Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, man la Big Johnson, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Abba No Stress, yow laa bëgg a waxal parce que fan yi dama gis nga dem ci côté géej gi, def sa benn vidéo di wax ci immigration bi, te na ngay waxee du noonu, hors sujet rek nga fa wax. Parce que boo joxe leçon de morale, da ngay ñëw jël ay exemplaire nga wax ci ñoom, diw fii la jaar, diw fii la jaar, mais yow ci sa bopp kese nga wax. Te Abba, yow lan nga def ci réew mi? Abba, loo fi doon? Man moom laa xamul ba ñuy roy ci yow. Jeunes yëpp, est-ce que mën nañoo mel ni yow? Jeunes yëpp mënuñoo nekk ay comédien. Yow doo animateur sax, comédien nga. Sa comédie yi rek moo la siiwal, nekk ci rajo yi nga reetaan, loolu moo la siiwal. Déjà yaa ngi fi nekk naan ba may am 17 ans laa génn sama kër ndax bëgg a teral sama yaay, bëgg a tekki. Ba fii booy yi am 10 ans sax léegi dañuy débrouiller di jàng métier quand même. Loolu waroo koo bàkkoo. Fii amul ko fi amul jaar-jaar. Booy yi nga gis ñuy dem ci géej gi nii, dañoo ñafee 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 ba sonn, réew mi dëgër. Loolu moo tax ñuy jël gaal yi di mbëkk di dem. Mais loolu nag du lu gën. Ñun ñëpp dañ leen di sensibiliser pour ñu toog, mais yow na ngay waxee du noonu. Ay nekk fii fëgg sa dënn, man damaa teel a am jom, damaa teel a li. Yow fii kan moo fi ñàkk jom? Ay nga ñëw, sama yaay da doon jaay jën, sama yaay da doon jaay mango. Sunu yaay, ñun dañoo toog fii di la wax, ñun sunu yaay li la daj. Fii ku nekk sa yaay daj na dara. Ñii di dem di daani seen doole, di rayante ji, seen yaay yi la ñu daj, coono bi ñu daj ci ñoom moom la ñu leen bu leen bëgg a teral, moo tax ñuy daj lii. Mais pas ay question de li nekk fi naan am leen jom, ñafe leen. Nit ñi dañoo liggéey ba sonn. On a bien travaillé, mais ci réew mi dafa dëgër. Li nga war a wax nag waxoo ko. Nekk fi ay 25 ans laa takk jabar. Fii booy yi fii am 20 ans di takk soxna, est-ce que xam nga nu ñu toll? Hors sujet nga wax. Yow da ngaa bëri wax te xamoo la ngay wax. Abba, bëri wax nag, xam la ngay wax, maîtriser ko moo gën ay di tërërëre rek di topp di wax. Te yow mooy loolu, foofu la nga fa wax dara amu fa sens. Ñëw di raconter sa vie privée. Fii ñëpp am jaar-jaar, tout le monde dañoo am jaar-jaar. Ku am valeur nga waroon jël ko exemple. Yow Lili Dior ñëw na fii di def taatu neen guddi gi, booy di ko suivre. Yow, au lieu que nga ñëw de sensibilisation ba ngay animé, loo fa nekk di wax, di reetaan Lili Dior lii, Lili Dior dañ ko suivre, Lili Dior. Loolu day gën a influencer booy ñi ko xamul woon sax, dañ koy jéem a tapé Instagram pour xooli ko. Quand même Abba, doo exemplaire. Yow yemal ci sa comédie bi, waxuma la animation, mais yemal ci sa comédie bi. Man animateur laa comme yow, mais li ngay def man rus naa ko. Abba, rus naa loolu. Yow Sambay Mbayaan rek nga nekk ci dëkk bi, yooyu yem ci te nga bañ a ñëw naan da nga jox ay leçon de morale. Doo exemplaire de. Abba No Stress, réglel, yemal ci li ngay def te nga bàyyi nit ñi. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Merci beaucoup. Ku gis vidéo bi aussi nga aimé ko, jaajëf, te abonné ci sama compte.